Woowee kuy woote njiitu réew ma, maréchal nga koy wax.
Waaw, maréchal nga koy wax, muy ndomba tànk koo xamante ne ci wàllu armée moo ci gën a kowe. Moom lañ bëgg a jàng, ndax image yi moom gis nañ ko mu nekk sax lu viral ci réseaux sociaux yi, ndax tenue ba ak nan ko koy tabbee ngeen gis ko nii. Kon ku ko wax lu dul maréchal moom, mën nañoo jàpp ni délit la foofu ci Tchad, te mën dañ cay tëdd kaso.
Kaso, kaso.
Le premier maréchal du Tchad.
Moo ci kaso ci gën a ndaw ci dem kaso, bu dee rek am nga ci dem kaso, man sant ci Yàlla. Donc moo taxoon barke ñu bëggoon quand même càmbar lu ni mel, parce que gis nañ Idriss Déby depuis 30 ans à la tête du Tchad, ginnaaw bu fa Hissène Habré mi nga xamante ni mi ngi fi Sénégal, ñu tëj ko kaso, jugee ca bopp réew ma. Mu mel ni kon ba léegi mi ngi gën a dëgëral taxawaayam ci bopp nguur ga.
Waaw, dafa mel ni mu ngi koy gën a dëgëral, mais dafa mel ni aussi nguur gi daf ko ràngati, comme ni ñuy koy waxee ci wolof. Ndax Idriss Déby, grade bi ñu ko tabal, mu tabal ko sax boppam. Parce que donte dafa am fu ñu ko jaarale. Dañu président Assemblée nationale officiellement moom moo ko proposé. Ne jaloore yu mu def ci xare moom moo tax mu xalaat ne daal pour ñu sargal Idriss Déby, il faut ñu takkal ko ndombo tànk maréchal. Muy grade boo xam ne bu am solo la ci mbirum armée, te mu nekk lu néew ay nit ñi nga xam ne ci taarix jot nañ kaa takk te wala jot kaa am ci ak ay anam yoo xam ne dañ ko yellool. Lu tax kaawu Idriss Déby bi xaw a doy waar mooy dafa am loo xam ne kenn mënu ko ko bañal. Mooy jàmbaar la. Idriss Déby ci xeex la jëlee nguur gi. 90 la dugg biir N'Djamena à la tête de ses troupes, mu jëlee fa président bi fa nekkoon muy Idriss Déby te Hissène Habré. Te balaa Hissène Habré di nekk président, moom ci ñu xeexaloon Hissène Habré ba Hissène Habré 82 moom ci boppam dugg N'Djamena ci guerre ba daal di jël nguur gi, ci la Idriss Déby bokkoon. Sësoon rëkk ci moom, nekkoon chef d'état-major am. Après ginnaaw loolu ñoom ñaar ñu am ay jafe-jafe. Idriss Déby ak benn cousin am bu tudd Assane Djamous, moom tamit nekkoon ko amoon doole ci armée bi, ñoom ñoo dàq Libyens yi ci Tchad. Te mu nekk loo xam ne jaloore bu doy waar la, parce que ci année 80 yi Kadhafi dafa amoon doole trop, doon bëgg teg loxo ci benn territoire Tchad bu ñuy wax Ban Dawzu. Ñu mel ni Idriss Déby ak ay Assane Djamous, ñoom ñoo jàmmaarloog moom ba dàq Libyens yi, génne leen fa, jàpp sax chef armée Libye bi ñu fa yebaloon, te léegi ñu koy gis ci actualité, muy Khalifa Haftar. Khalifa Haftar.
Ma la doog sax jamono yi passé rek, Boko Haram bi ñu attaqué woon ñu bari ci arméem, riposte bu doy waar la leen imposé.
Waaw, loolu yàggul sax, gis nañ ko mu jëlaat solaat tenue armée, daal di dem ne moom mooy jiite troupe yi ci xare ba, dina fa Boko Haram. Te balaa muy def loolu foofu nga wax Cheikh Tidiane, def na ko surtout Mali. Français yi bi ñu ñëwee dugg Mali pour wàllu armée malienne bi, Idriss Déby fasoon na trop ci xeex bi. Ay troupam ñoom ñoo dem ci zone yu gënoon risqué yi ba dem jàpp fa, rey fa benn chef djihadiste bu tudd Abou Zaïd, boo xam ne dafa sonaloon maliens yi, sonal français yi. Donc njàmbar teewam amul naatable. Ci meilleur soldat yu armée africaine bi produire la bokk, ci meilleure stratégie la bokk. Plusieurs fois résisté na sax ay militaires yoo xam ne ay rebelles dem nañ ba dugg ba nekk à 300 mètres de son palais, bombardé ko, mu génn xeex ak ñoom ba jëlee leen fa. Donc moom mënuñoo wax ne du guerrier.
Kon yelloo na ndox ba tànk bi wala?
Bon, léegi nag entre loolu moo tax mbir bi xaw a doy waar, entre nekk jàmbaar, nekk soldat boo xam ne ñëpp xam nañ ne ku am fit nga, ak daal di takk grade bi ak ni ñu ko takkalee, loolu moo xaw a doy waar, parce que grade bi dafa am lu ñuy fàttali ci histoire. Ay ñoo xam ne yelloo wuñ ko, dañoo ridiculiser seen bopp, ridiculiser Afrique ci ndombo tànk yi nga xam ne chaque jour ñu takkal seen bopp benn. Ñu ci gën a fës xam ngeen leen yéen.
Mobutu, Bokassa, ñoom ñëpp sa Centrafrique googu la nekk, Afrique centrale.
Voilà, Bokassa, Mobutu, Idi Amin Dada, ñu nga xam ne woy bu ñuy bàyyi ci histoire du woy wu rafet. Et surtout ñoom ay maréchaux yoo xam ne mosuñu gagné benn guerre.
Duñu sax ay soldats yu ñu mën a ràññee bu baax a baax ne ñii def nañ tel jaloore ci seen carrière. Mobutu journaliste la woon, Bokassa ancien officier armée coloniale française la woon, Idi Amin ancien officier armée coloniale anglaise. Kenn xameewu leen ci ay jaloore yu fës ci guerre. Bi ñu demee ba ràññatiku ñoom tamit ci biir pouvoir, xam nga pouvoir dafa presque dafay dofloo nit, lañ takkal seen bopp grade boobu. Moo tax ñuy laaj Idriss Déby lan moo ko dal moom ci boppam ba muy nangu di ridiculiser boppam ci grade yu
timing bi, parce que defee ko ci bésub célébration indépendance su réew mi.
Waaw, mu nekk jour bu symbolique, mu mel ni maa tey la. Puis opposants yi ñu bëri rafetlu wuñ ko, nee nañ dafa confondre boppam ak jour bu ñoom Tchad bi ñu moomoo seen bopp, seen indépendance, lañ ko takkal affaire maréchal bi. Def ci sax benn décret, wax titre bi nan lañ ko war a woowee, ba bouton yu ñu war a takk ci tenue bi ban couleur la war a am. Mu nekk ay affaires yoo xam ne Cheikh Tidiane tudd na ko sànq ci réseaux sociaux yi. Africains yu bëri ñaawlu nañ ko parce que dañu yaakaaroon ne loolu période la boo xam ne franchement africains yi weesu nañ ko, parce que loolu lañ doon saboté président africains yi, naan leen les rois nègres ci année 70 yi, année 80 yi, Mobutu, Bokassa, ay ñoom Idi Amin, yàq deru africains yu baax a baax ci seen bëgg nguur, ci seen culte de la personnalité. Yaakaaroon nañ ne weesu nañ période boobu.
Mooy ci nguur googu sax lañ des barka, parce que maa ngi wax sànq ne même Afrique centrale moom, ñoom presque Afrique yëpp am problème, mais foofu tamit gis nga image ki nga xam ne mooy Ali Bongo sànq bi ñu koy wane, mu yore bant bi, bant, waaw, di doxee ak bant et cetera. Mu mel ni kon ba léegi nguur moom gars yi dañ ko bëgg di ñedd.
Waaw, dafa mel ni ñoom dañuy ñedd nguur bu baax a baax. Tey jéego yun as néew yu ñu am fii ci suñu boor Afrique de l'Ouest, ñoom dañoo dese lu bëree bëri. Ay état yu nga xam ne yu fragile la, yu ñu gis tamit bëri fa nemmeeku ay papa ak doom di donnante nguur, wala ñoo xam ne def nañ lu ëpp 20 at, 40 ans, 30 ans, lépp gis nañ, 30 at, lépp gis nañ ko foofu. Mu mel ni ñoom foofu la démocratie bi gën a sooxe, ñoom ñoo gën a dellu ginnaaw ci mbir yu mel noonu.
Est-ce que Barka aussi ak grade bi mun nañu ko woowee grade de trop du mën a du gën a tënk démocratie foofu?
Démocratie bi dafa tënku ba pare. Et Idriss Déby dafa mel ni nguuram nguur bu mel ni ci njeexiteelam la nekk. Mun nañu wax ne fu mu toll nii, rôle bu muy jouer contre lutte officiellement contre lutte contre terrorisme bi, loolu la ko fa téye. Ak appui France. Français yi dañu am cofel trop ci Idriss Déby, ndax rôle bu mu joué woon contre Libye, ni mu jëlee nguur gi, ci seen meilleur allié yi la bokk. Fépp fu seen bët xonkee dañ koy woo, ne ko mu ñëw mu wàllu si leen. Loolu nag moom mu def ko fond de commerce. Moom moo tax mu sonal ay opposants am, loolu moo tax mu moy ci nguur gi. Et pour wane sax ñoom ni ñu lëkkaloo ak Idriss Déby ak nu ñu jegante, beneen colonne rebelle yoo xam ne ay jarbaatam ñoo ko jiite, ñoo ko njëkk a contre, bokk ci famille am. Dem nañ ba dugg N'Djamena ñetti yoon, mais chaque fois suñ demee ba egsi, français yi ñoom ñooy jël seen avion yi, bu ci mujj en 2019, daal di bombarder colonie dellu ginnaaw. Donc dafa mel ni su dul woon tey français yi, Idriss Déby nguuram dina gën a naxasaay. Mu mel ni ñoom dañ kaa soxla, moom tamit mu soxla leen. Mu wane toujours aussi France double jeu bu ñuy joué ci Afrique. Tant que njiit bu ñu fa teg mu ngi def li nga xam ne ñoom daf leen arrangé, mën nañ gëmm seen bët ci yenn manquement droit de l'homme yi. Am na ay opposants yoo xam ne dañoo disparaître Tchad. Idriss Déby tuumal nañ ko ci bu baax a baax. Waaye France loolu da ciy gëmm parce que seen problème mooy Idriss Déby ak nu munti mel, dafa téye dëkk bi. Ñoom loolu lañ jàpp.
Ci G5 Sahel bi aussi gis nañ taxawaay bi mu ci am.
G5 Sahel daf cee am taxawaay ba nga xam ne bi ñu gisee nërmalu bu Burkina nërmalu, Niger am problème boobu, Mali am problème boobu ak attaquant yi, Macron dernier sommet bu mu def jagleel ko G5 Sahel bi, dafa publiquement sàkkuwaat ci Idriss Déby ne ko il faut nga jëlaat say soldats, nga dimbali ñu, nga ñëw nga yóbbu leen ci dëkk yooyu, nga wallu leen. Loolu nag muy nga xam ne Idriss Déby loolu su ko déggee da koy jox dayoo bu mag, ndaxte day mel ni yeneen armée yi ay yaafus lañ, moom moo fi yore armée bi nga xam ne war na mun jàmmarloog jihadistes yi. Te loolu day tax rek pouvoir am bi, donte jaarul yoon, day gën a dëgër rek, muy gën a toog ci nguur gi.
Mais ci loolu dafa mel ni Afrique fay nan Ak Tchadien bi.
Engagement militaire boobu ak géopolitique boobu muy def ci Afrique da ko jox dayoo bu mag a mag a mag, ba nga xam ne effectivement demee yenn internationaux yi, dafay mel ni sax nit ñi dañ koy tarbiyu, dañ koy neexal. Man nag jàpp naa ne loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne moo ko ràngati ba grade bu mel ni grade maréchal.
Mais 30 ans de pouvoir tamit, fi mu nekk nii ba mi ngi bëgg a jéggi dayoo nag, parce que comme ni ñu ko waxee, club trentenaire yooyu nekk Afrique centrale. Je pense que quand même il est temps ñu xam ni que àdduna dafay dox, te jot na tamit ñu abale.
Cheikh, man damay ragal suñuy doom bu seen fi Yàlla bàyyee, Yàlla bàyyi ñu fii, soo leen nettalee ne amoon na ay président yoo xam ne def nañ 30 ans de pouvoir, dañ naan mais loolu fan la africain yi nekkoon? Parce que li nga xam ne loo xam ne xel mënu ko nangu. 10 ans de pouvoir sax déjà dafa jéggi dayo, ñaari mandat rek déjà dafa jéggi dayo, waxuma la ak 30 ans. Mu mel ni loo xam ne yow yaa ko moom wala sa baay moo la ko jox. Gis nañ ne dafa ridiculiser Afrique. Sànq bi ñu tegee image yu Ali Bongo bi, ñun ñëpp dañ doon reetaan ci off, ndaxte lii daf ñuy ridiculiser. Président boo xam ne da nga def AVC, xamatoo sax peut-être ban heure moom moo jot pour nga dox, problème la. Ak njiit jiite réew, lu mu laaj ci kattan, lu mu laaj ci force, ngay taxaw di joxe image bu mel ni image buy ridiculiser africain yi la. Te ba pare mun nañ jàpp ne Ali Bongo moom tamit Sarkozy moo ko fi installé woon pour mu wutu baayam. Mu mel ni daal France bëgguma toujours ñuy dingat France, parce que balaa ñu leen di dingat, dañoo war a dingat ñun suñu bopp ba pare.
relation
Mu mel ni daal Afrique daal génnagul ci guta.
En tout cas am na solo Barka ci jàngat bi nga indi. Kon nag bay boo ñuy wax rek maréchal Idriss Déby Itno, jaajëf ci jàngat bi.
Waaw, balaa yat bi di ñu dal ñun.
Balaa yat bi di ñu dal.
Waaw.
Mu ngi noonu, le premier maréchal du Tchad, Barka la woon ci jàngat bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di fàttali ci contexte bi muy 11 fan ci weeru août, su ma juumulee, ci seen feetu indépendance ci lañ ko jox tappal grade boobu. Ñu jàll ci beneen ponk muy ganuk Info du matin ci Télévision Futurs Médias.